Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek ab minicar bi nga xamante ne rek daat nay këpp nag, yeboon ay doomu aadama ca foofa ca diwaan bu Daara ca Mbalaxeen la yëfi xewee nag. Boobule accident, 11 jëlee nañ ci gaañu gaañu. Ci 11 yi, ñeent ñi nag jamono ji ñu ngi ci duggante dund ak dee. Boobule accident nag mu ngi dal di am rek niki démb ci dimanche ji, yem ak 22 fan ci weeru juin ci atum 2025, ginnaaw bu 17h jotee foofa ca yoon bu Daara ca diwaan bu Mbalaxee. Yëf yi nag mi ngi daal di am ginnaaw bi 17h jotee rek ci yoonu Daara jëm Mbalaxe, fu soriwul nag camp Gomier bu société Azila Gom Compagnie. Boobule accident nag mu ngi daal di am ci diggante ab minicar bu ñu dippee wopp ya bu jógee ko nag ci luma bu amoon ca diwaan bu Daara. Boobule minicar nag dafa daal di rek déraper laata rek muy këpp. Bilan bi nag jamono ji 11 nit ñoo ci jëlee gaañu gaañu. Ci 11 yi nag, ñeent yi gaañu gaañu métti rek la ñu daal di am. Ñi di sapeur pompier yi nag yu Daara daat nañuy ñëw ca boobule bërëb ngir évacuer blessé yi, yóbbu leen ca centre de santé bu Daara. Jamono ji ñuy wax nag, ubbi nañ ca ab enquête ngir mun a xam rek lan moo waral boobule accident. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci reddition des comptes lu ñeel arrestation kii di Mansour Faye nag, mi nga xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek politique képp dong rek moom moo ko daal di wundu. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Amadou Mame Diop daal dina koy yëkkati ne nag arrestation bi nga xamante ne kii di Mansour Faye daal nañ ko koy arrêté nag, li ko waral du lenn rek lu doon politique ak règlement de compte. Kaddu yu nu mel nag la Pape Malick Ndour daal di wax. Moom nag la mu daal di gis ne rek commande politique la. Ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk membre, nekk responsable ci Alliance pour la République, ku ci mel ni nag Amadou Mame Diop, Pape Malick Ndour nekkoon ancien député, Aminata Gueye, Abdoulaye Seydou Sow, Mor Ngom ak Augustin Tine, maire bu Fandène, ak ay militants ak ay sympathisants daat nañuy organiser nag ab marche pacifique foofa ca diwaan bu Ndar la xewe woon niki démb ci dimanche ji nag. Ñoom ñooñu la ñu daal di naqarlu rek mooy arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko Mansour Faye, di sàkku nag ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee ak détenu politique yi nga xamante ne rek ñu ngi leen làq jant bi. Ci seen pancarte nag, ñoom manifestant yooyu daat nañuy bind que ne Saint-Louis soxla nag meeram bii di Mansour Faye. Mu ne nañ nag nangu nañ li nga xamante ne rek moom mooy reddition des comptes, waaye nag lii di règlement des comptes nag nanguwuñu ko. Tey nañu libéré détenu politique yi, di daal di xeex rek li nga xamante ne rek moom mooy injustice. Bu ñu sukkandikoo nag ci ancien président bu pencum ndaw réew mi ba woon di maire bu Richard Toll, di wuyu ci turu Amadou Mame Diop, nam daal di gis mooy arrestation Mansour Faye nag nekk na mbir moo xamante ne daal boo ko xoolee ba ca biir rek ab politique moom moo ci daal di laxasu. Ci naka ñu ne nag kaddu yu nu mel ancien ministre ba woon di Pape Malick Ndour daal di wax. Moom nag la mu daal di gis ne rek ay tuuma yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag responsable APR yi nekk na tuuma boo xamante ne rek lañ ca jublu du leen rek lu dul yóbbu leen ci kaso bi. Mu nekk nag ndogal boo xamante ne rek lépp ci politique lañ ko daal di teg wala sax ci commande politique. Ma ngay sàkku nag ci nguur gi daal ñu daal di amal rek li nga xamante ne moom mooy équité ci traitement dossier yi, maanaam daal fexe rek ba tëddee njaaxaanaay ci yenn dossiers yi mu mën a am nag ak parparloo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.